Maaleykum salaam cheikh bi, man maa ngi tudd Barham Camara, maa ngi bàyyeekoo ba Dakar. Waaw, Medina Baye depuis 2002 ba léegi maa ngi gàmmu si. Waaw, depuis 2002 ba léegi maa ngi. Waaw, Baye li ma booleeg moom bari na. Waaw, juddu naa fekk samay waajur mu bëgg Baye lool. Man tamit may gis ay mbokku taalibe yu bëri yoo xam ne bi ma nekkee Thiès di jàng foofu, yu bëri ay taalibe Baye la noonu. Tamit paa bi yar ñu ci diine, yar ñu ci tarixa bi, xam loolu boole na ma ak Baye. Différence su gàmmu yi, su ma la koy wax, ça veut dire que chaque année gàmmu gi day gën a neex, parce que bu ñëw rek da nga naan bii moo dàq bële. Man jàpp naa ne bii moo dàq yi passé, mais bu ñëw rek damay jàpp ne gàmmu googu moo dàq. Waaw, xam nga ñun ay taalibe Baye nañ, lu rafet rek dañ ko bëgg, muy kurus, muy mbaxana, muy yére bu rafet, lu rafet rek man dama jàpp ni pour ñun la. Mais alhamdulilah, kurus moom fi indi woon, am naa ko. Waaw, maa ngi ziar xalifa bi ak sunu imam, di ziar sama soppe bi Zeyda Oumou Hani Ibrahima Niass ak Cheikh Aziz Ndiaye ak mbokku taalibe yëpp. Maa ngi leen di ziar lu bëri, di leen ñaanal Yàlla ñu fekkee ay gàmmu yu bëri, di ñaanal xalifa bi Yàlla bàyyi ko fi sunu kanam ak imam ak Zeyda Oumou Hani ak Cheikh Aziz Ndiaye. Maa ngi leen di ñaanal lu bëri bëri.
Man maa ngi tudd Abou Dia. Abou Dia, maa ngi jógee région Louga, dëkk bu ñu naan Galdamel, fa laa jógee. Ni maa judd fekk sama waajur nekk ci fayda bi, ma dugg ci may tam. Maa ngi ziar premier xalifa bi, ziar ko ci bés bi xam ne mooy bésam, ndax bésu yonent bi mooy bés sax bés sax.
Comme nii ngeen def nii nga xamante ne mooy pour féliciter gàmma bi, pour réaliser gàmma bi, moo tax ngeen koy def. Alhamdulilah, nekkuma kuy wax ci rajo sax, waaye lii nii dina tax may wax incha Allah. Comme ni kii waxee rek, ñun dara taxuñu jóg pour ñëw fii lu dul ziyaare, def gàmm, comme nga xamante ne kër gi kër Maolana Cheikh Ibrahim, lépp sunu lépp, sunu bëgg boobu ak sunu mébét yëpp mooy moom. Alhamdulilah, maanaam weer bi ma taxawee ba léegi ñu ngay def foofu sunuy burdi, comme na nga xamante ne mu ñoom fii lañ koy defee noonu, ñun tamit ñu ngi koy jéem a foofu def foofu. Li tax ñu koy jéem a def foofu mooy li kii wax, di ñu judd rek fekk sunuy papa yi ñuy nekk ci faydu bi, ñuy xool di seetaan ba ñu xam ne li ñu nekk dëgg-dëgg loolu mooy islam, mooy iman, mooy isaan. Te boo déggee islam ak iman ak isaan mooy Yàlla ak yonente bi ak Cheikh Tidiane. Te ñooñu dara taxul ñuy jóg, ñuy def encourage nit yi pour ñu xam kan mooy seen boroom ak kan mooy yonente bi ak kan mooy tariqa bi. Te loolu boo xasee xam Yàlla da ngay xam yonente bi, boo xasee xam yonente bi xam Cheikh Tidiane, te boo xasee xam ñetti yooya da nga xam Baay. Alhamdulillah, moo tax kaddu yii rek laa ci doon sànni incha Allah, ak bégee leen incha Allah. Yàlla na Yàlla jàppal leen, Yàlla na Yàlla yombal seen liggéey, macha Allah. Jërëjëf, kontaan naa.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.